Ma joxe rendez-vous 16h30 pile, ma daal di tàmbali. Loola day bokk ci liy tax confiance, kóolute gi war a dox suñu diggante am. Képp kuy woote wala kuy wax jëmale ci askan wi, wala nga am loo bëgg a dimbalee askan wi, ci wax lay tàmbalee. Da nga wax ba ñu gëm la. Lay tax nag askan wi mën laa gëm ba nga mën a ànd ak ñoom tabax réew mi, da cay bokk ci na nga jikkoo, say comportement, say wax, say jëf, sa la nga gëm lépp. Ak bokk na ci boo nee waxtu sangam, heure sangam nañu daje, heure booba yow waroon ñëw di layam layami. Loolu moo war a nekk sa yéene, fexe ba bu waxtu wa jotee nga teew taxaw, ñi war a ñëw ñëw, ñu joxante cër, tàmbali waxtaan wi. Loolu mooy li nga xam ne moom moo war képp kenn ci ñun. Waaw, du mën a nag saa suñu ko defee rek dañu koy amee nañ bëgg. Léeg-léeg nga dogal ba war a kii am rëq-rëq wala lu ci dox loo xam ne, wala nga am tolof-tolof wala am lu xew loo xam ne day tax la nga bëggoon du sotti. Waaye loolu du règle bi, loolu du loo xam ne moom la ñu war a jiital. Loolu bu amee ren du am déwén, bi déwén lay amaat, wala sax mën naa bañ a amat. Maanaam loolu du loo xam ne bés bu nekk loolay am. Kon li jaadu mooy respecté suñu kàddu, suñu waxtu, heure yi, rendez-vous yi, respecté ko 99%. 1% bi mooy léeg-léeg mu mooy loolu nag nit la, waaye mënuñoo 99% yi di mooy benn rek di baax. Loolu moom musiba la. Kooku man ñun ñëpp dañ ci war a jóg taxaw, dégg nga maam, di joxante cër ci respect. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax comme nañu ko daan defee rek, saa su nekk dugg rek na nga fexe ba jokkali mu jàll ci ñeneen ñi, kenn ku nekk mën a dugg, ñu àndandoo comme ni ñu ko defee saa su ne, sequ waxtaan wi ci ëtt bi ngir dikk ci li nga xam ne mooy xew-xew bi fi xew démb te jóge ci ki nga xam ne mooy ki Sénégal gépp yaakaar te mooy président Ousmane Sonko, di yaakaaru ndaw ñi, yaakaaru mag ñi, yaakaaru nitu taax yi, yaakaaru nitu kaw gi, di yaakaaru waa diaspora bi, di yaakaaru Sénégal gépp ak Afrique. Afrique gi may wax du Afrique gi France te Afrique gi may wax mooy Afrique gi bëgg moom boppam, Afrique gi xëccoo di xeex, Afrique gu Guinée, Afrique gu Mali, Afrique gu Centre Afrique, Afrique gu Burkina Faso, Afrique gu, dégg nga maam, Afrique googu nga xam ne ak Côte d'Ivoire ñi ngi commencé yeewu, ñoom ñëpp di fipp di kaas ngir mën a moom seen bopp, comme ni France di fippoo fi mu toll nii ak Union européenne ngir mën a moom seen bopp ci Russie ak américains yi. Noonu la africains yi di fippoo ngir moom seen bopp ci France. Loolu nag dimension bu rëy rëy la, bu kawe, boo xam ne am na lu ci feeñ démb ci waxtaan wi nga xam ne président Ousmane Sonko seqoon na ko ak way taskatu xabaar yi nekkoon ci réew mi démb. Te ñu bari ci ñun, wala boog ñëpp sax mën naa ne su ma juumul, seetaan nañu ko. Bu amee ñoon xam naa seetaanuñu ko, warul te bari, waaye ku ko seetaanuñu tamit, bu lii noppee mën nga dem dugg ci xarale yi nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi, nga fexe ba wala Walfadjri sax nga seetaan ko, déglu ko bu baax ci bi muy tàmbali ba bi muy jeex. Da ngay xam ne kii amul sax jot toof. C'est-à-dire top mi nga xam ne moo doon présenté journaliste yi ci njëlbeen gi, di présenté kenn ku ci nekk fu mu jógee yooyu, ba mu noppee ba ñu jox kàddu gi président Ousmane Sonko, la mu njëkk a wax mooy, c'est-à-dire ñàkk nañu 15 minutes ci temps bi, 15 minutes ci présentation. Moom Ousmane Sonko, bu doon moom rek kenn du présenté kenn, dañuy tàmbali waxtaan wi. Li mu xam bari na, li mu war a wax bari na, yéen a ji pour Sénégalais yi xam bari na, temps bi gàtt na, cher na, liggéey bi mu war a liggéey bari na. Moo tax nee na c'est-à-dire top yow jël nga ci suñu temps 10 waxtu 15 minutes ak di présenté. Wax na ko ci wax ni réewlu, waaye loolu message la, loolu ci ñi ko dégg, ñi nga xam ne ñoom bu président Ousmane Sonko di wax dañuy jël note, dañuy bind ak teewlu. Ñoom dañuy teewlu bu baax, duñu ba dara, nooyi gaag, loxo ba muy yëkkateeg, bi muy teg ak gestu beeg, lunette yi muy laal ak toogaay ba mu toog ak tànk yaag, bakkan bi muy laal léeg-léeg, loxo yi muy joxoñ ak gestuel baag, wax jaag, kàddu yaag, maanaam doo bàyyi dara. Ousmane Sonko moom xarum tabaski la, xarum tabaski, doo bàyyi tànk yi, da nga koy tànk yi da nga koy seel, dégg nga maam, der ba nga tàlloo ko ba mu kii weer ko, butit ya nga def rek baax yi def ci laxas, doo ba dara. Ousmane Sonko moom xarum tabaski la, kurum tabaski, doo maanaam doo sa amul looy sànni ay waxam, doo sànni dara. Wax gi da ngay téye yére yem sol, nga xool yére yi nuñ ko ñawee, daal yim sol, montre bi fan la ko jëlee, colin gi, toogaay bi, waxin wi, gestuel bi, lunette yi, lépp, rythme cardiaque bi, lépp ngay xool, doo ba dara, lépp ngay contrôler. Kooka ku man loolu moo mën a jariñu ci waxi Ousmane Sonko. Ku man loolu, ku man loolu moo mën a saaw. Moom xarum laadum la, xarum laadum. Xam nga xarum laadum boo jëndee 2 million, xam nga doo sànni tànk yi, da nga koy wësëng ba bu baax baax yàgg bu tuuti da nga def ci laxas yu baax, def ci supp bu baax a baax a baax. Béjjëni sax doo ko sànni, xarum laadum béjjëni doo sànni dara, ndax xarum laadum Ousmane Sonko xarum laadum la. Moo tax ku ko am nag da nga koy toppatoo nag, di ko jox muy lekk-lekk bu baax, utal ko néeg bu am climatiseur. Xarum laadum di leen climatiseur, di leen jox nag, di leen yóbbu ci kii bi ñu di leen dàmp ak yooyu yëpp. Xarum laadum dafa cher. Waaw, Kumba, waaye li su mi wax nga dëgg, xarum laadum la. Moo tax moom ñaare bu ma koy déglu man dama naan damay fay lamp yëpp, tekk, kenn du yëngu, weñ yi du naaw, dara du tekk, du ma ba dara. Damay seeñu yax bi, dama koy seeñu, koy seeñu ba yax bi jeex tax ba yaakaar sama soxna si dama sànni yax ba, ne ko déet, yaxu Ousmane Sonko déet ko sànni, xaaral ma toj ko, am na yokku ci biir yax bi, yokk boobu dama koy génne muucu ko, yàq yokk bi du ma ba dara. Loolu mooy tax nga mën koo jëriñoo. Nit la koo xam ne Yàlla mi ko bind rek moo ko xam. Yàlla mi ko bind moom Ousmane Sonko moom dong ak benn benn nit yi Yàlla baaxee ñu xam Ousmane Sonko, ndax du ñëpp ko xam.
Ñenn ñi Yàlla baaxee ubbi seen bët, mu mbalaan mi yiir seen bët yi, Yàlla wàcce mbalaan moomu, muy voile boobu, Yàlla wàcce ko ba nga mën a xàmmee. Ñooñu nag du ñëpp, Yàlla mayul ñëpp nag ñu mën a ràññeetle. Waaye moo tax ku Yàlla may nga mën a ràññeetle, da ngaa war a tamit am yéene ak yéwén ak générosité la Yàlla woon ba nga xam ko ci Ousmane Sonko, nga fexe ba àggale ko ñi ko Yàlla xañ, nga fexe yow ci say pexe ak say, ndax Yàlla du wax, Yàlla moom day jëf. Te comme ñun ñooy wax, ñun Yàlla ku mu baaxee ba wan la Ousmane Sonko ba nga xam ko, da ngaa war a jël soo làmmiñ ñëw fexe ba ñi ko umpale nga fexe ba ñu xam ko ñoom ci wax, ci làmmiñ ak tegtal faram fàcce. Kon loola na ci ñëpp bàyyi xel. Ku dugg rek na partagé, ku fi ñëw rek, ku fi dugg rek dañ laa invité, dañ laa partagé ba nga jot ci, moo la fi dugal. Nit nag la fa nga buntu ba nga jaar ba dugg si, buntu boobu da ngaa war a fexe ba ubbi ko ba keneen jaar dugg si. Bu fekkente ne li ñuy wax am na njëriñ laa wax nag, waxuma rek ñi ñi ñëw ñuy def cinéma, déedéet. Lii ñuy wax dañu yaakaar ne farata la, mu nekk loo xam ne lu rëy la ci man, ci di wax ak yéen ci li ma xam ci jàngatu discours Ousmane Sonko, la ca nëbbu ak la ca nëbbuwul yëpp ñu faram fàcce ko, bokk ko. Dama yaakaar ne loolu liggéey bu ama am solo la, ndax président Ousmane Sonko, gis nga temps bi dafa xat, journaliste yi ña ngi koy pamte, lañ koy seeñoo ko tëbaka dal ak kontaan, Sénégal gépp kontaan. La ñu dëxëñ, la Ousmane Sonko dëxëñ ci ay waxam, la mu bëgg a wax te waxu ko te dëxëñ ko ci ay wax, mat na milliard fois li ngeen di kontaan di tëb di dal. Maanaam la mu wax yëpp, bu doon junni la, ma ne benn la leen ci jox. Li ngeen ci dégg yëpp benn la ci li mu bëggoon a wax, waaye temps bu gàtt moo tax. Léegi nag dafa laaj ñi dégg waxi Ousmane Sonko te xam la mu junj ak la mu bëggoon a wax te mënu koo wax ci temps bu gàtt, ak fa mu jëm ak la muy woote, la ca xel ma yëpp, temps bu gàtt bi mënu la ko may. Ña dégg loolu, xam loolu, dañoo war a toppaat ci ginnaawam, def lu ñu tuddee foraatu. Xaw ma baykat yi xam nañu foraatu, foraatu wala boog boo, xaw ma nu ñu ko tuddee ci wàllu mbay, waaye foraatu rek, foraatu. Ousmane Sonko bu jàllee da ngay toppaat ci ginnaawam, daal di koy toppaat nag fa mu jaaroon yëpp, nga toppaat ko nag, daal di koy benn benn nag, daal di koy yokk, daal di koy nag faram fàcce nag, faram fàcce. Loola tey moom laa bëgg a def ak yéen fii. La ngeen dégg ca waxam ak la ngeen déggul ca waxam te mu wax ko te neexut a dégg, loola laa leen di gindil fii mu leer seen bopp yi, ndax ñëpp a war a xam, dafa war a leer. Te nit ñi yemuñu, xel yi tolloowuñu, dégg-dégg yi yemuñu, gisin yi yemuñu, moo tax dafay laaj ñu benn benn laat ko. La ca leer ñu bàyyi, ñu lu leer moom leer na, la ca xaw a leer ñu fexe ba mu gën a leer, la ñu junj ca wax ge te waxu ko, da koo junj, ñu fexe ba wulli ko, teg ko ci kaw der bi ba mu leer nañ ñi ci bopp ñëpp. Ndax jamono bi ñu toll dafa nekk jamonoy xam, jamonoy xam, jamonoy xam ba noppi soog a gëm. Jamonoy xam la, waxuñu jamonoy gëm, waaye jamonoy xam. Kon gis ngeen dem bi waxtaan na mu tëddee, laal nañ ci li nga xam ne mooy paloom gu bees gii di wàllu mairie Casamance, la mu ca yéene, ay projet mag fa mu jëm ak li mu tàmbalee def ca Casamance, muy décision yooyu nga xam ne jël nañ ko ci conseil municipal bi. Waaye tamit laal nañ ko ci xew-xewu Casamance, muy rébellion boobu nga xam ne am na 40 at, lam ca xalaat wax na ko. Waaye laal nañ ko ci li nga xam ne mooy lii nga xam ne mooy complot bi di complot Adji Sarr. Loola gis ngeen la mu ca tontu, dinaa ci dikkaat. Waaye tamit laaj nañ ko ci li nga xam ne mooy xew-xew bi fi amoon ci Coupe d'Afrique beeg coow la ca am ak sa mboxloo yaag politique bi ci Macky Sall doon def ak la mu ca xalaat yëpp, dégg ngeen la mu ca wax. Waaye laaj nañ ko tamit ci dundinu réew mi, jafe-jafe yi àdduna bi, ak it li nga xam ne moom la Sénégal yi dund ci jafe-jafe yoo xam ne, gis ngeen ko ci dund bu cher, dëkkuwaay yu cher, nit ñi amuñu fu ñu dëkk, amuñu lu ñu lekk, mënuñoo faju, mënuñoo dara. Waaye jamono boobu la lépp di xew, ci ñaan moom mooy réew mi di Macky Sall, moom ma ngay tabax ay stade téeméeri téeméeri milliards, 100 milliards ak 57 milliards di ko def ci stade boo xam ne football ak fo. Ma ngay jël ay lu mat, dégg nga maam, 200 milliards di ko def ci saxaar goo xam ne ñañ cey dugg amuñu paas. Jël lu mat, dégg nga maam, daanaka àgg na ci 1000 milliards, 1000 milliards ak 500 mu def ko ci ay saxaar goo xam ne ñu ëpp ci Sénégalais yi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, mënuñoo faju, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Mu defal leen saxaar goo xam ne Paris, biir Paris, train yi daw Paris yëpp, train bi daw Dakar moo leen gën a bees. Teeru Dakar boobu, saxaar googu mu indi leen Dakar Diamniadio googu moo gën a sophistiqué saxaar yi daw Paris. France gi ko jaay loolu, France gi ko jaay moom, France, Paris, saxaar gu mel noonu amu fa ci confort. Confort amul France, amul Paris. Paris laa wax de, région Paris, capitale France, saxaar yi daw ca biir dëkk ba, saxaar googu gi daw jam Dakar Diamniadio moo ko gën a cher, moo ko gën a luxe, moo ko gën a yu bari yoo xam ne tubaab yi koy defal ñoom ñeme wuñu ko defal seen bopp, tubaab yi ñeme wuñu jaay seen bopp train boobu. Kon nga gis ne président Ousmane Sonko ñëw na ci fànn yooyu yëpp, ñu war ci ñëw nag décortiquer ko. Waaye wax na tamit fi réew mi jëm ak 2024, wax na ci coalition Yewwi Askan Wi, wax na ci lu baree bari ci feddali confiance bi nga xam ne moo dox digganteem ñi mu ko seqal, ak élection yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy élection législative yi. Bañ ko jéemee dugal ci ay poste premier ministre yooyu, sama yéen ci bu leen neexee nañu fal Farba Ngom ministre, premier ministre, pour xamal leen ne moom nekkul ci yooyu Sénégalais yi ne. Kon li ñu war a njëkk a jàng ci Ousmane Sonko bu yooyu yëpp weesoo mooy ñun Sénégalais yi, li ñu war a njëkk a jàng ci waxtaanu Ousmane Sonko démb mooy nit day am fit, aw fit. Foofu lay tàmbale yéen, fit, yox yoxi, ragal dee, ragal xeex, ragal dëgg, ñeme Yàlla, ragal sëriñ, Ragal ragal Yàlla képp moo fi ne. Sama wax démb mooy sama wax tey. Nañu am fit, gëm suñu bopp, gëm Yàlla, gëm suñu bopp pour tabax suñu Sénégal. Buñ ci bañ xuloo, buñ ci bañ xeex, buñ ci bañ dee, buñ ci bañ dëkk bi tàkk laa wax. Bu waree tàkk, dëkk bi bu waree tàkk ci dëgg, na tàkk ci dëgg. Dëkk bu tàkk ci dëgg moo gën dëkk bu ne nemm ci ay tappale. Gis nga, dëkk buy dund ci tappale, di dund ci njuuj njaaj, di dëgg, di dund ci ay fen, ñëpp ne nemm. Dëkk buy tàkk ngir dëgg taxaw moo gën dëkk bu ne nemm ci ay fen ak tooñ Yàlla ak nax askan wi ak di lekk alalu askan wi. Alalu askan wi di ko sàggane, di ko caax-caaxee, teg ay tappale, di fen, di complot, naan violé ki, jël ay jigéen di leen utiliser comme des chars à canon, di tas réew mi, di féewale nit ñi, di jël opposition bi di duma, di tëj, di def complot, njuuj njaaj guddeeg bëccëg, ger sëriñ si, ger ñenn ñi, ger dugg fii, jël Youssou Ndour jox xaalis, jël Wally Seck jox xaalis, nañu nax xale yi, làmb jeeg yépp. Tabaxoo fi hôpital bu nit ñi mën a fajoo, tabaxoo fi usine boo xam ne dafay defar lu nit ñi mën a jëfandikoo ngir mën caa amum xëy. Amul benn usine bu fi Macky Sall def ba mu faloo ba léegi 10 at boo xam ne ndaw ñi mën nañ faa xëy, amut. Ci po ak caaxaan ak lu ànd ak seytaan ak iblis képp ci la def suñu alal ji, li des ñu def ko seeni poos. Réew mooma bu tàkkoon tey jii ci xeex, ñu ne lu ngeen di xeex, ñu ne dañoo bëgg koppar bi ñu génn ci réew mi, alal ji dellu ci askan wi, ñi ñu mën a amum xëy, am fu ñu dëkk, comme ni ko ndaw yi waa Yoof yooyee, ndaw yi waa Ngor ak Wakaam, lébu yi nga xam ne ñoom dañoo xajatuñ Dakar léegi. Lébu yi ñoom ay doxandéem lañu biir Dakar. Ñoom ñi nga xam ne seeni maam ñoo sañcoon Dakar, ñoom léegi ñu ngi leen di génne Dakar. Lébu boo dugg këru lébu boo dugg, boo duggee ci néeg ba da nga fa fekk 10 gone yu dankalikoo, 10 gone ñooy bokk benn matelas bu ndaw, mel na ay sardine. Lébu da daan nappi sardine ci géej ga jëw jaay ko, waaye léegi lébu yi ñooy sardine yi. Léegi boo leen fekk ñu tëdd seen néeg yi, dañuy dankalikoo ndax amatuñu fu ñu fanaan. Ndax lan? Macky Sall jël na suuf sépp téye ko, moog Marème jabar ji, ñu jël ko di ko séddoo, di ko jaay, di ko jox seeni ñoñ. Aéroport bi, bi ñu ko yëkkatee, ñu yaakaar ne woon dañu koy def benn grand parc, parc bu mag a mag a mag a mag, aménagé ko, def ci ay loisir ak ay yu bari, dagg ci tuuti jox lébu yeeg ñenn ñu am fu ñu dëkk, li ci des yëpp ñu aménagé ko mu am espace, nekk poumon wu Dakar. Loolu la ñu waxoon ne moom mii loolu la waxoon Macky Sall, waaye dañ koo tiitale, jël lépp ci seen tur, ànd ak directeur des domaines, ñu jël ko def cartographie bi, ñu ngi ci biir Macky Sall. Aéroport bi Macky Sall ci boppam moo koy dagg, kenn mënu laa may suuf aéroport. Aéroport Ndakaaru bi, ku fa am suuf Macky Sall ci boppam moo la ko jox wala Marème Faye Sall. Ñoom ñaar képp ñoo yor signature yi, ñoo ko joxe, keneen mënu la ko jox. Ku fa am suuf Macky Sall moo la ko jox, kenn mënu faa joxe suuf kenn ku dul Macky Sall. Moo téye suuf si ci biiram, ci biir palais bi, moo jabar ji, ñu dagg di jox ku leen neex. Loolu dama bëgg ngeen xam ko mu leer. Dégg ngeen de? Kon Macky Sall baaxul guddi, baaxul bëccëg. Ousmane Sonko dong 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 moo xam Macky Sall. Du nit koo xam ne da nga koy wóolu, du nit koo xam ne da ngay toog ak moom di wax, du nit koo xam ne da ngay diisoo ak moom lenn. Nit la koo xam ne da ngay waajal sa bopp di entraîné wu bés bu nekk pour dal ci kawam. Ku dal ci kawam rek la xam. Xamul ku ko bëgg, xamul ku jub, xamul ku baax, xamul kuy xool intérêt Sénégal, xamul ku bëgg jàmm. Saa soo taxawee naan maa ngi defal li Macky Sall ngir réew mi, Macky Sall nga yore xeej woo xam ne bu la ko jamee da nga xam ne sa yoon nekku ci. Nit ku bon la, nit ku soxor la, nit ku iñaan la, nit koo xam ne yéenewul kenn dara lu baax. Kii mooy Macky Sall. Ko loolu Ousmane Sonko nag kii la xam. Moo tax wax na leen ko ba coupe ba ñëwee ngeen lépp lépp. Yéen làppato yi, lu ma leen waxoon ci coupe bi? Lan laa leen waxoon ci coupe bi? Yéen làppato yi, yéen nga Sénégal a gagné, dañoo fier, dangaa soxor, dangaa lii, dangaa laa. May leen ay làppato ngeen. Làppato mooy ngeen, yéen da ngeen tal ab coupe, ay stade ki ay coupe ki ay dem ci palais beeg Dakar gépp fees, kenn liggéeyul. Yéen a bon, yéen a bon. Lan yéen lu ngi rek ak coupe? Ana coupe ba? Ana coupe d'Afrique bi ngeen doon yuuxu? Anam? Ana coupe bi? Da ngeen cee am lal bu ngeen tëdd? Ndax da ngeen cee amum xëy? Ana coupe ba? Da ngeen cee am ceeb bu ngeen lekk? Loyer yi, seen loyer yi weer yi, kan moo koy fay? Ana coupe ba? Dama laaj loolu, ana loolu jeexul. Ana coupe ba laa leen laaj, yéen ñu doon cëppi cëppi, anamu? Nekk leen ay nit, yor seen xel yi di xalaat, xool fi seen njariñ nekk, ngeen di fa def seen temps. Temps dafa cher. Topp Macky Sall muy lambar lambari, liggéeyul guddi, liggéeyul bëccëg, tappale ci lay dox ak njuuj njaaj, teg dil ci kaw dil, mafia kàpp, da nga maam cartelu trafic, lépp luy trafic ci la Macky Sall yi dox. Ngeen topp ko muy perte seen temps, sàcc seen alalu réew, di tappale ci ay coupe yoo xam ne amul bopp amul genn. Taluñu ay football ak ay coupe ak ay stade. Li ñu tal mooy li nekk ci réew mi, muy alal, di pétrole bi, di gaz, di zircon bi, di or ba ca Sabodala, di napp gi, pêche bi, di artisanat bi, di tourisme bi, di leneen ak leneen, mbay mi, lépp lépp ñu fexe ba def ci alal ji, nit ñi mën caa am ay xëy ba mën a am lu ñu mën a dunde. Lii mooy priorité. Ay coupe d'Afrique gi, on est champion. Champion en quoi? En lapoton. Vous êtes en lapotonie. Un pays boo xam ne on appelle ça lapotonie. Vous êtes champion en quoi? Champion en quoi? Football. Parce que football moo lay dundal, parce que football mooy tax ngeen am jabar, am kër, am doom, am seen i dépense di dund. Football mooy tax seen diine baax. Football mooy tax ngeen am wér-gu-yaram. Football mooy tax bu ngeen demee hôpital ngeen mën a faju. Lii may wax mooy li Ousmane Sonko bëggoon a wax démb te mënu koo wax ndax amul temps. Football mooy tax yéen, dégg nga maam, ngeen mën a bëggante, réew mi am jàmm. Football mooy tax ngeen amum xëy. Football mooy tax école yi mën a jàngi, grève bi jeex, ay weer mënu leen a jàngi. Football bee koy lijjanti. Football bi mooy tax bu nawet bu tawee, baykat yi mën a am jiw bu baax, am engrais bu baax, ñu dimbali leen ba ñu mën a am lu ñu dundee ci seen. Football bi koy maye. Football bi mooy takk jabar yi. Football bi mooy ngénte doom yi. Football bi moo nekk ci hôpital bi, ku dem ñu faj la te doo fay dara. Loolu football bee koy indi.
Football bi mooy tax nga mën a takk jabar, mën koo takk. Football bi mooy tax nga am kër. Waaw, football bi mooy tax góor jigéen ñi, dégg nga maam, man fay jógee. Football bi la génn ci mbooloo ca football bi, yéen ñi génnoon, yéen du làpp tey, yéen la ngeen génn ci mbooloom football coupe la ngeen génn Sénégal, la ma fa gis keroog bi waa Ànd Sàmm Jikko Yi wootee, génnu leen. Lu tax? Football moo leen gën a yitteel xeex góor jigéen. Waaw, loolu la Ousmane Sonko bëgg a wax te mënu ko wax, man maa koy wax. Xeexum góor jigéen moo leen gën a nekkal farata dégg nga maam, xeex maanaam dem ca football ba wala ca làmb ja, toppi Wally Seck ki Youssou Ndour ak Coupe d'Afrique yu ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn ajulum ngooñ. Football, làmb, Youssou Ndour muy fooy, Wally Seck, ñoo yooyu ngeen yitteel ba mën caa génn ba mel ne ay yamb, génn ci takku lool. Fasu leen a yéene taxaw génn. Bu ñu nee leen ñi ngi jaay seen pétrole, seen gaz, kenn du génn. Dañuy sàmm jikko yi ngir askan wi bañ a tàbbi ci ngóor jigéen la. Da ngeen génn, waaye du ngeen mel ne na ngeen génnee woon te kuba ba mu ñëwee. Bu Macky Sall pasar pasare suufu lébu yi, kenn du génn. Su ngeen amul ndox mu ngeen sangoo, dara amul ci réew mi, kenn du wax. Waaye bu Macky Sall ne kaa leen ñu foo, yéen ñëpp ngeen ñëw foo. Foo moo leen gën a yitteel liggéey. Bëggu leen liggéey, bëggu leen xam-xam, bëggu leen jàng, am po rek, ci am po rek ngeen ne, am po rek, po rek. Ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Sama wax yàgg naa leen a wax, lépp lu ma leen wax jalu muus la booy wàqe di daj. Dama fi dul nekk di ko toppaat naan waxoon naa li yëg, waxoon naa li, awma lu may waxoon naa li, waxoon naa li ma wax, xam ngeen ko. Ñi may déglu saa su may wax tey noté, borom xel yi laay waxal de, waxuma làppato yi, borom xel yi may déglu di topp samay wax, ñoom xam nañ li ma waxoon démb ak li ma wax tey, xam nañ la may wax ak la ma waxul. Loolu du ma ci dellu si, du ma ci dellu si. Kon football bi la ci Ousmane Sonko wax na ko. Macky Sall nee na Ousmane opposition bi laay invité. Habib Sy woo ko, mu ne ko man maa nga jëm Porokhane, bu ma nekkoon Dakar du ma ñëw. Xam nga kooku di dëgg dëggu. Loolu laa gëm, la ma leen wax man, lan laa leen waxoon? Leen fekk ngeen di fetoo ko ay coupe, yéen ay làppatu dëgg dëgg dëgg. Ñu waaw, xaw ma lan, c'est le Sénégal qui gagne, suñu fierté réew mi. Kon ñun ñëpp war a ànd bokk ndey. Naa feq googu ànd ngeen bokk ndey bokk bàyyi pour une semaine, delluwaat ci seen làppato ak seen ndóol ga ak seen soxorante ga ak seen rayante rek ak sànni xeer rek toj lébu yi. Ñoom ñëpp a génnoon di ca coupe ba. Ana ñu tey? Ña nga taxaw na fu ñu dëkk la ñu bëgg, ñii amuñu ndox, ñii amuñu xëy. Waaw kay, ba ngeen ma fi bàyyee, ñoo àndoon di xeex pour réew mi jag, ngeen am dundu gu sell, dëkkuwaay, paj, am xëy, njàng bu baax. Ñoo àndoon di ko xeex ba coupe bi na may ñëw, yéen ñëpp ngeen daw ca coupe ba, mel na du woon yéen. Ma ne waaw, man ñii maa ngi ñoo ma doon ànd di xeex ngir àq ak yelleef. Ab benn coupe dong moo fi dugg si, ñu neen coupe d'Afrique la, ñoom ñëpp ña nga ca coupe ba di tabaka daal. Ñii xanaa du ñoo ñi àndoon ak man di xeex? Mënta nekk. Sama gars yi ñi àndoon, ñu ne ay patriote la, ñoo àndoon di xeex, patriote yëpp dem ba ma fi, dem ba ma fi, ñoom ñëpp ña nga cëppi cëppi ci ab coupe, man doo nga ma des fi, gisuma kenn, xool gauche gisuma kenn, xool droite gisuma kenn. Man ne ñii lu leen dal? Man de déwuma ci coupe, xeexewuma coupe, toppatoo bu ngeen gañe woon coupe du monde yëkkatiwuma. Man coupe du sama priorité, football du sama priorité. Bañu ma football de, bañu ma làmb, bañu ma dara, waaye damaa am yitte, samay priorité dama koo xam. Nit day xam luy farataam. Damaa xam sama farata, man damaa am ay farata yu ma war a régler balaa may tali football ak coupe ak ay làmb. Yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Man fi ma taxaw dama koo xam, li may xeex dama koo xam, kenn du ma bippi. Dara du xew, gàmm du xew ba yóbbu ma, màggal du ñëw ba yóbbu ma, coupe du monde du ñëw ba yóbbu ma, seen événement yi lu ñëw fëkk leen, lu ñëw fëkk leen. Nit da ngay am taxawaay bu dëgër, xam li ngay xeex lan la, natt ko, wëlbati ko ci wet gu ne, boo ko nee ciix tee dara bañ laa fëkk yóbbu. Lan mooy coupe? Lan mooy coupe? Ana coupe ba? Ana mu? Dama leen laaj. Nekk leen ay nit, bàyyi lu ñëw fëkk leen. Ab lappato mooy def ngelaw lu ñëw fëkk ko, lu ñëw fëkk leen. Macky di leen pamti pamte, di leen nax. Gis naa léegi mu créé concept, xam lan nu ko tuddee, jàkkaarloo googu mën na la jàkkaarloo. Nee na ndaw ñi lay dragué léegi, day doxaan ndaw ñi léegi, ab doxaankat la. Man ko góor jigéen kay, comme ne ko waaw, comme góor jigéen nga mën ngaa doxaan ndaw ñi, dégg nga? Xam nu ko tuddee concept boo xam ne jokkoo ak Macky. Ma ne ko looy jokkoo? 10 at nga fi def, defaloo fi ndaw ñi dara. 10 atu Yàlla defaloo fi ndaw ñi dara. Ndaw ñi nga ne da ngaa bokkoo ñoom, looy wax ak ñoom? Lan ngay jokkoo ndaw ñi? Xanaa ngay tàggatoo, jokkoo ndaw ñi pour tàggatoo dem sa yoon. Loolu moom d'accord na, tàggatoo dem sa yoon. Amoo looy wax ak ndaw ñi. Yow, ndaw ñi dañoo génn ci yow, ndaw ñi dañoo pare pour xeex ak yow. Na leer, yow Macky Sall, ndaw ñi dañoo pare pour xeex ak yow. Tout deret la ñu pare ci réew mi. Sa deret dina tuuru wala deretu ndaw ñi tuuru, foofu lañ toll ak yow fi ñu toll. Amuñu lu ñuy layam layam ak yow ak lu ñuy négocier, sequñu ak yow dara. 10 at Yàlla nga fi toog, defaloo ndaw ñi dara lu dul yàq seenum njàng, grève. Defaloo ndaw ñi dara lu dul xañ leen ay dëkkuwaay. Defaloo ndaw ñi dara lu dul mënuñoo faju. Defaloo ndaw ñi dara, amuñum xëy, dara ba dara booloo jeex. Macky Sall, 10 atu Yàlla, plus de 25 000 milliards ci budget nga yor ko fi, 10 atu Yàlla, ndaw ñi mënuñu ci am xëy. Lii nga seq ak ndaw ñi jërul layam layam wir wi du sotti. Nga woo opposition bi ne da ngay daje ak ñoom ngir lan? Ñu accueillir joueurs yi, champion yi la ñuy wax, champion ci football. Man duñu sama ay champion, j'ai rien contre les joueurs, ils ont leur mérite, ñi ngi football, mais man loolu du sama champion. Man champion du ay joueurs yi football. Man champion mooy kii defar réew mi, champion mooy kii fexe ba ngeen am liggéey, champion mooy kii fexe ba njàng mi baax, champion mooy kii bëgg a faju faju, champion mooy, da nga maam, dund gi wàññee ko ba ngeen mën a dund, champion mooy ku ci mat takk jabar nga am loo mën a takk jabar, yor ko, am ci say doom, fondé sa foyer. Kooku mooy kii fexe ba loolu am, kooku mooy champion. Man kooku mooy sama champion. Ay football kat yooyu duñu say sama champion, sama yoon nekkul ci football, toppatoo ma ko. Champion mooy kii fexe ba gaz bi nekk ci réew mi feeñ fi, pétrole bi feeñ ci réew mi, te ñu jox ko tubaab bi lépp, ñu xañ ñu ko ñun. Macky Sall def loolu. Champion mooy kii taxaw xeex na loolu, bu ma faloo dama koy delloosi ba gaz bi ak pétrole bi, géej gi ñu jox nit ñi ñu napp ko ba Sénégal yi dem Mauritanie ki Guinée di napp jën, ndax seenu géej ñoom Sénégal moo ëppoon géej jën ci àdduna bi. Macky Sall jox na ko tubaab bi ba tubaab bi jël seen i bateau yëpp napp géej yëpp.
Ka leen def loolu moo leen di wone leen kaa leen ñu ànd puukarewu ci ay champion yoo xam ne Coupe d'Afrique boo xam ne affaire seytaane képp la. Awma googu jot man, awma temps bu may perdre. Yeewu leen nekk ay nit, yeewu leen nekk ay nit. Su ma leen ne ay làppato ngeen mer, waaye bés bu nekk jëfi làppato képp ngeen may jëfal. Saa yu ma xoolee seen jëf-jëfi làppato lu ñëw fëkk leen. Nit day taxaw dëgër, am position, assumer ay choix am, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Awma lu may seq ak Macky Sall, fetuwuma. Ba mu woo opposition bi, ñoom ñëpp ñu dem fa ci aéroport ba, gis nga leen ci ab pantere leen dugal, ñu jël seen i photo comme ni mu ko waxee, jël photo tasaare ko pour lan? Pour mbarak nit ñi. Waaye ba jour yi di ñëw, da ngeen faa gis benn kenn ku bokk Yeewu Askan Wi? Ba jour yi di wàcc, Macky Sall la fa nekk ak i ñoñam, ñi mu àndal ñoom ñoo jege jour yi. Ba ñuy def seen i caravane di dem ca palais ba, gis leen benn opposition. Ba leen Macky wooyee ñu ñëw ci aéroport bi, mu dugal leen ci ab salle, nuyu leen ñoom ñëpp, ñu leen seen i photo, ca la pare ca ñoom, parqué leen foofa. Ba jour yi ñëwee, mu génn ca salle ba, dem accueillir jour bi ca termaagu aéroport ba, génn ak ñoom, jiitlante ak ñoom, ñu jëm ca palais ba. Ana opposition bi? Sànni leen, pare na ci ñoom, soxlaatu leen, acca dem leen ñibbi. Léegi loolu la bëggoon def la Ousmane Sonko, toroxal ko. Sonko nag du doomu làppato, moom kenn du ko toroxal. Oui, il faut être républicain, c'est la nation qui gagne. Seen yëfu naafeq tappale yooyu man néew ma ci. Heureusement ba moom nekku ci, moom Ousmane Sonko. Man ak moom, moom nekkuñu ci ay tappale moom. Seen naafeq googu ngeen nekk. Ah waaw waaw, réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ah, équipe nationale bi ñun ñëpp ko bokk, il faut être patriote. Yow da ngaa soxor, ndok sama yoon nekku ci. Seen tappale yooyu man néew ma ci, man du ma naafeq de. Ba ngeen yàq ma da ngaa soxor rek, da ngaa lii, da ngaa laa, sama yoon nekku ci. Fetuwuma, fowuma, supporté wuma, taluma football man. Wax day leer, loolu laa gëm. Heureusement ba Ousmane Sonko loolu la gëm. Voilà, ku mu neex baax na, ku mu neexul sa yoon newu ci. Nekk président de la République du force ci Ousmane Sonko. Bu ko nekkee baax na, bu ko nekkul seen problème la, du ko wàññi dara. Kenn du ko chantage. Oui, boo deful lii duñ la fal, boo ko yooyu ay caaxaan la. Yàlla mooy fal ak yéen ñi bu ngeen ko bëggee, bu ngeen ko bëggul du falu. Bu Ousmane Sonko bu falul du ko yëg, yéen yéen a ko yëg. Ousmane Sonko ñàkk nekk président du ko wàññi dara. Li mu bëgg a nekk président yëpp ngir yéen la, yéen ñi. Li may man mii li may wax, su ma neexoon bañ ko wax di. Li may wax ni pour yéen la di. Man maa nga aju ca kaw ak samay tànk. Su ma neexoon teg sama téléphone du ma wax ak kenn. Li may wax pour yéen la, yéen ñi ñu yërëm nag ba di sonn si yéen, di wax, di gëstu, di def lu ne ngir bëgg ngeen xam, yeewu ngir seen dund ñoŋ. Ousmane Sonko ñàkk àdduna am ak lépp ngir yéen. Bu ngeen ko mënta yéen a yéen mu falu ci palais bi pour tabaxal leen seen dund, yéen a xam seen problème la. Man kenn du ma chantage, te moom it kenn du ko chantage. Sénégal da ngeen am jikkoy chantage. Waaw, ah boo deful lii taalibe yi duñu votel kii, ah boo deful lii, boo àndul ci football bi, ah équipe nationale bi kenn du la votel. Yooyu ay tappale la. Voilà, man fatuwuma, ànduwuma ci équipe nationale, supporté wu ma, xoo xamee wu ma joueur, xaw ma leen. Yéen nekku ci ay Coupe d'Afrique, Coupe du monde, taluma ko. Man li ma tal mooy yéen waa àll bi ngeen am ndox. Li ma tal mooy àll bi ngeen am courant. Li ma tal mooy yéen waa àll bi ngeen am ay yoon yu ngeen mën a demee ko ñëw. Li ma tal yéen waa àll bi mooy ngeen am ay projet, di am xëy, di bay noor ak nawet, am lu ngeen dundee yéen waa àll bi. Man loolu ma sama yitte man. Li ma tal mooy pétrole bi, gaz bi, ñu tourné ko ci réew mi, wëndeel ko ba ndaw ñi ngeen mën cee am mu xëy. Li ma tal mooy école yi am njàng mu mucc ayib, ñu fay professeurs yi fay yu baax, njàngalekat yi fay leen, ñu nekk ci hôpitaux yi, médecins yi ñu fay leen payoor yu baax. Ok, fexe ba lépp baax. Man ci loolu laa ne. Football lan lay yokk ci am réew? Ana xaalis bi jógoon ci Coupe d'Afrique bi? Xam ngeen ñaata la? Anamu? Yéen ñi may wax, ñaata ngeen gagné ci Coupe d'Afrique bi? Coupe bi ba mu weesoo, coupe moom kenn du ko lekk. Coupe ku nekk boolu ceeb bi ngay teg mi ku nekk dugal sa loxoy dànk de. Coupe bi kenn du ko teg boolu, du boolu ceeb. Lan ngeen ci am yéen? Ndax di ngeen ci am dëkkuwaay? Ndax di ngeen ci am kër? Ndax di ngeen ci am pantere? Ndax di ngeen ci am ordonnance bi ngeen fay? Ndax di ngeen ci am saaku ceeb? Lan ngeen am ci coupe bi yéen ñu doon tëbëgg dal? Lan ngeen ci am? Parce que vous êtes des êtres émotifs, ay làppato ngeen, yëg-yëg rek ci ngeen dox. Dama bëgg ngeen jël seen yëg-yëg yi teg ko fële te jël seen xel yi, xel, jël seen xel yi di ci xel yi, def ko xel mu nekk am koom. Seen xel yi na nekk xaalis, ngeen jël seen xel yi di xalaat, daas seen xel yi ba mu ñëw, kenn bañ leen a manipuler. Macky Sall manipulateur la, toroxal leen ak def leen ay bàyyi ma ci la nekk. Du xëy mukk teg tànkam ci suuf am yéene ne dama am lu ma nar a dox, yéene jéego bi ngir dimbali Sénégalais yi. Xam iñaan na leen ko, xol bi moo bon, Yàllaa ko xañ ak mbaax, dafa judd ci ak mbon, namp ci ak mbon, di dee ci ak mbon. Macky Sall yéenewul Sénégalais yi benn ak soqaliku, bëggul kenn am dara, moom dong moo war a am ak ñooñam. Keneen ku àndul ak moom kaso la la yéene ak rey la. Kooku moo leen di woon naa leen kaa leen dañuy fete ay Coupe d'Afrique, ngeen di lambar lambar topp ci ginnaawam. Man bokkuma ci, man moom duma làppatu. Kon gis na ni mu toroxalee opposition bi. Ëllëg sa lu mu def? Woo joueurs yi, woo ay ñoñam, waa Benno Bokk Yaakaar la woo, dugal leen ci palais bi, ñuy fetu ànd ak joueurs yi, ñu téye seen i coupe, jël seen i photo, naan seen i champagne ak seen i whisky, teg seen i caga dugg, tukkatu yambaay cocaïne yëpp ci palais bi. Ñu sàcc fa téléphone benn joueur, ñu ne téléphone baa nga feeñee ji Colobane. Ah, léegi kon biir palais bi, sàcckatu palais bi ñoom ñooy receleurs yi, ñooy sàcc téléphone joueur bi dem jaayee ji ko Colobane. Dañuy fen de. Téléphone bi, ñoom ñoo jël téléphone bi ci ñoom ci biir Macky Sall, ñoom ñoo sàcc téléphone joueur bi, parce que joueur bi mooy capitaine équipe bi. Te bi ñu defee capitaine équipe bi, dafa ñu sàcc téléphone bi, dañu koo soupçonné, jàpp na dafa bokk patriote, ci Pastef la bokk, parce que chanson ba ñu chanté woon ca biir seen vestiaire ba ñu gagné, bojo bojo yee seen baay ñëw na, chanson boobu dañu ko yàgg dégg, gone yi di ko woyal Ousmane Sonko. Ba équipe bi gagné, ñu gis mu jib ca biir vestiaire, ñu jàpp ne comme moom mooy capitaine bi, xëy na moo ko tàmbali, ñëpp topp ko, ñu jàpp ne xëy na moom patriote la, ci Sonko la bokk. Ñu sàcc téléphone am pour mën ko écouter, vidéo téléphone bi yëpp mu nekk scandale, ñu ne téléphone bi ñoo ngi ko foree Colobane. Dañuy fen de, ay sàcc lañu ñoom ñëpp. Ba ci biir palais bi dañuy sàcc téléphone joueur yi. Ana opposition bi? Benn opposition nekku foon. Ñoom ñoomu nen la, Macky Sall ak ñoom ñoo nekkoon ci palais bi ak joueur yi, ñoom ñooy sàcc yi.
Ousmane Sonko newu fa woon, Khalifa Sall nekku fa woon, Barthélémy Dias nekku fa woon, Déthié Fall, opposition bi kenn demu fa, ndax iñaane nañu biir palais bi ubbi ko, dugal fa opposition bi ak ñoom ñëpp, ñu ne Sénégal moo gagné, Sénégal moo am ndam. Loolu la ñuy wax de ci kaw, di la jéem a dóor marto naan oui, da ngaa war a supporter, ñun Sénégal ñoo gagné. Ah, ban Sénégal? Sénégal làppato yéen ñaari Sénégal am. Sénégal ñi ànd ak Macky Sall nga xam duñ dugg kaso, Bougazelli, Elimane Lam, Moussa Fall général, dinaa ci ñëw, Doro Gueye, Dior Diagne. Dégg ngeen Ousmane Sonko démb li mu wax Antoine Diome ak jabaram Dior Diagne lay wax. Yàgg naa leen wax Dior Diagne. Ku ma leen tuddal ngeen jàpp ne damay waxam, damay sànni lu ma nit. Man oo ma jot di tudd kenn, oo ma jot di yàq samay wax, oo ma temps. Lépp lu ma ubbi sama gémmiñ gi, génn ko ci sama gémmiñ gi, ngeen dégg ko rek, teg leen ci baaraam te topp ko. Man du ma waxantu, du ma oo ma jot waxantu. Ku ma la tuddal, oo ma coxor, oo ma iñaan, oo ma envie, amul kenn ku ma ñee, envie wu ma kenn, toppatoo ma lu amul lu mu amul. Sénégal moo ma ñor. Képp ku may tudd ci li may xeex, bu may tudd rek parce que yaa ngi yàqal Sénégal loo xam ne bu ko nit ñi xam musiba. Moussa Fall, Doro Gueye, ñoom ñoo fa nekkoon de. Antoine Diome ak ñoom Dior Diagne ak Marème ñoo nekkoon ci palais bi ak seen i ñoon. Ñoom képp ñoom ñoo jël joueurs yi ñu ne Sénégal ko moom, coupe bi ñu ne Sénégal ko gagné, ñu aaki moo loolu dugg ci palais bi. Palais bi nga xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko moom, Macky Sall tëju fa ak ñi ànd ak moom ci Sénégalais yi, mu dugal leen fa. Ñi koy xeex te ànduñu ak moom ci politique, mu leen yéen bokku leen ci palais bi, dàq leen ci biti. Benn opposition dugg ci palais bi. Waaw, naka ngeen mën a gëmee ne kii benn bis ci ginnaaw moom moo bëggoon Ousmane Sonko ñëw pour ñu accueillir joueurs yi? Naka ngeen mën a gëmee ne Macky Sall mi li ñu wax dëgg la ci moom? Naka nga mën a yowee démb nga ne nañ ñu ànd ñun ñëpp àndandoo ndax Sénégal moo am ndam, nga woo opposition bi yëpp démb, tey nga xëy ba joueurs yi ñëwee nga dugal leen ci palais bi, woo say ñooñ yow ñu ànd ak yow képp nga dugal ci palais bi? Palais bi xanaa moom APR la? Palais bi xanaa palais Benno Bokk Yaakaar la? Xanaa du palais bi Léopold Sédar Senghor nekkoon? Xanaa du palais bi Abdou Diouf ne woon? Xanaa du palais bi Abdoulaye Wade nekkoon? Macky Sall moom ñëw jël palais boobu ne léegi palais bi moom ak ñi ànd ak moom ñoo ko moom. Keroog bi ñu taxawee ñu ne Covid dafa am, daf ne guerre, dañuy guerre contre le Covid. Ousmane Sonko wax na ko démb. Nu mu def keroog? Woowul ñëpp. Ousmane Sonko demul ci palais bi, ñoom ñëpp, Ousmane, Khalifa Sall, ku nekk dem ci palais bi. Mu ne dañuy dajale 1000 milliards pour xeex Covid bi. Ana 1000 milliards ya? Dama leen di laaj, ana 1000 milliards yi Macky Sall waxoon ci xeex mbas mi? Xam ngeen fu mu ne? Ana mu? Yéen Sénégalais la laaj, ana 1000 milliards yi? Tey joueurs yi ñëw indi ab coupe, mu dugal leen ci palais bi ak i ñoñam ñuy fetu. Yéen opposition bi, yéen topp leen na le, bokku leen ci Sénégalais yéen. Sénégal, man Sénégal, man sama Sénégal, man Macky Sall, ñi ànd ak man Sénégal googoo ma yitteel. Ku àndul ak man ci kaso bi laa lay def, bokkoo ci li may def. Sénégal gii laa yore man, damaa am ñaari Sénégal. Sénégal gi nga xam ne kujje gi la, ñi àndul ak man ñooñu dama leen rey ak sosal ak tuumaal ay viol ak sàkku jigéen ak siif ak dugal ci kaso bi, rey ba mu dee, ak dangaa jël lekk xaalisu nguur gi, Khalifa Sall tëj ci kaso bi, ak Karim Wade dangaa sàcc alalu Sénégal génn yóbbu Qatar. Ñooñu Sénégal googu du sama Sénégal. Sénégal gi ma àndal mooy Sénégalu Bougazelli mi doon sàcc di def faux billet, ñu dugal ko ci kaso bi, ma ne ko dama ñibbi sa kër. Sénégal gi ma àndal mooy Alioune Sall, sama rakk ji ma jox pétrole bi mu jaay ko, ñu lekk ci ay milliards, maak moom ak Aly Ngouille Ndiaye, mu toog ci këram dara fekku ci. Sénégal gi ma àndal mooy une tonne cocaïne bi jógee woon Guinée Bissau fan yële, mois ba le passé, ngeen dégg ñu jàpp ko ci port bi. Douanier ba nga xam ne moo saisiroon une tonne bi, dañ koo affecté, dañ koo dàq ca port ba, génn ko. Macky Sall ko dàqulu. Ndax lan? Def na liggéeyam ni mu gën a mucc ayib, jàpp une tonne quelque de cocaïne bu jógee Guinée Bissau ci ay bateau, ñu jël cocaïne ba génne ko, trafiqué ko, def ko ci ay jet privé yoo xam ne aéroport Dakar lay génne. Gis nga aéroport Yoff bi li buy xëccoo, Macky da koo xaaj ñaar. Benn bi moo yor suuf si di ko dagg, la ca des mu bàyyi ko fa benn piste bi pour ay jet privé ñoo fay naawee di dem Abuja di fa trafiqué, di fa yóbbu cocaïne bi nga xam ne Guinée Bissau, Amérique du Sud lay jógee, wàcc Guinée Bissau, ñu dugal ko Sénégal, mu décollé Sénégal dem Abuja. Abuja fa lañ ko tasee, dugal ko ci àdduna bi yëpp. Trafic boobu Macky Sall moo nekk kaw, moom ak Antoine Diome ak Moussa Fall ak ku ñuy wax colonel, nu mu tudd sax, colonel bi Diack. Am na ñu ngeen jàpp, xam nga ci kaso bi la ñu waroon a nekk. Ñi ngeen jàpp ci cocaïne boobu, ci kaso bi la ñu waroon tëdd. Am na ci ñaar wala kenn koo xam ne ña ngi ko utal suite lañ ko jox ci Radisson Blu. Radisson Blu lañ ko utal suite, boole ko ñaari bip, ay élément bip, ñu di ko garder ci ay 4x4 bu ñuul. Am naa photo yeeg, am naa lépp. Ab espagnol la, ñu teg ko fa, mën a tëdd di jaaxaan, di lekk-lekk gu neex, te waroon tëdd ci kaso bi. Ci trafic de drogue boobu lañ bokk. Ñoom ñoo yor trafic bi. Ñii lii mooy seen liggéey. Nous avons un état narcotrafiquant, c'est ça la vérité, te kenn du leen ko wax. Un état de voyou, te Macky Sall mooy capo bi, moo nekk ca kaw. Trafic faux billet, trafic de cocaïne. Man maa leen wax loolu. Ngeen nelaw rek naan ay Kuba ki, ay Estate ki, ay Wally Seck ki, ay xi kenn xamut. Du ngeen nekk nit mukk. Lii mooy sama problème ak yéen. Waxaat naa leen dinañ cocaïne bi ñu jàppoon ci port bi, une tonne cocaïne, kilo cocaïne bi, kilo cocaïne, kilo bi ñu ngi koy jaayee 40 000, 40 000 euros, 25 millions le kilo cocaïne bi jar. Benn kilo cocaïne 25 millions benn kilo bi. Ñu jàpp ci une tonne 1000 kilos. Def leen le calcul ngeen xam ñaata milliards la. Ana cocaïne ba? Nañ Macky Sall ak Moussa Fall ak Dior Diagne, Antoine Diome ak colonel Diack, wax leen ñu cocaïne boobu ñu jàppoon ci port bi anamu. Colonel douane bi nga xam ne moo arpagué bateau bi ba jàpp ko, dañ koo affecté, Macky da koo dàq. Lu tax mu dàq ko? Lu tax mu jëlee ko fa? Enquête bi nga xam ne moom lañ def ci Adji Sarr, mbuxum gi ci nekk, complot bi yëpp, ndekete Moussa Fall moo nekk ci ginnaaw. Waxoon naa leen ko fi ci live. Mamour Diallo ak Moussa Fall ki Dior Diagne ñoo nekk ci ginnaaw di ko piloté. Enquête interne bi nga xam ne def nañ ko ci biir gendarmerie ba wane ne Moussa Fall, gendarmerie ñoo nekk ci ginnaaw.
Enquête boobu, Ousmane Sonko wax na leen ko démb, moo tax ñu dàq le général Tine bi nga xam ne moo fi nekkoon. À 3 mois de sa retraite ou 4 mois la Macky Sall taxaw ca Matam dàq ko, dàq gu ñaaw, toroxal ko. Un général de la gendarmerie nga xëy rek dàq ko ca Matam di def tournée, fa nga defee tournée nga ko dàqee. Loolu rek moo njëkk nekk humiliation. C'est un acte sans précédent pour xamal leen ne ñii duñu ay républicain, ay narcotrafiquants lañu, c'est des voyous, des bandits saletés. Nga ne yaa jiite am réew, lan moo war a xew te diggante le général de la gendarmerie nga xam ne c'est un corps d'élite de nos forces de défense et de sécurité, nga dem ne da ngay tourner politique ca Matam, dem ca Matam fa nga jëlee décret bi ko wàcc à 3 ou 4 mois de sa retraite? Amul fenn fu ñu ko defee ci àdduna bi. C'est une humiliation de tout un corps d'élite qu'on appelle la gendarmerie. Nga jël seen général Tine toroxal ko pour lan? Parce que enquête yi ñu def ci complot Adji Sarr bi dafa wane ne lii c'est un complot et c'est extrêmement grave, et que Moussa Fall bi nga xam ne mooy manipuler, nekk ci côté Macky Sall, c'est lui qui est au cœur de ça, de ce scandale, de ce complot. Il fallait ñu dàq léegi le général Tine pour jël Moussa Fall bi nga xam ne moo nekk ci complot bi, jox ko gendarmerie bi, comme ça mu mën a verrouiller piste yi, mën a effacer preuve yi ba tuuma gi du agsi ci Macky Sall. Moo tax ñu nommé le Moussa Fall la, def ko général de corps ba pare jox ko mu nekk le général de la gendarmerie, le haut commandant de la gendarmerie et le directeur de la justice militaire. Macky Sall moo ko nommé Moussa Fall barki démb. Ngeen na Macky Sall ku baax la, ku jub la. Bu juboon la enquête ba wane loolu lay topp. Bu juboon du dugg ci ay complot, bu juboon du dàq Tine di fa teg Moussa Fall. Dallu Tine moo gën téeméeri Moussa Fall. Macky Sall moom ngeen bàyyi ko muy xëy ak di def, di napp, di tappaleeg naan damay dajale xale yi, damay wax ak yéeg, damay dem tournée, damay inauguré kii, damay lancer deuxième phase yi kenn xamul. Tap Macky Sall moom soo moom xam na ko, moom kenn du ko jàngal Macky Sall, kenn du ko dugal na ko Sénégal yëpp mere. Macky Sall du ko woo ba mu wuyu ko, sequl ak Macky Sall dara lu fu mu ko fekk dóor ko, dóor ko manjaari, comme ni mu koy waxee, fu mu fekk Macky Sall bulon la koy dóor, ndax xam na koy Macky Sall. Yéen a ngi koy fàttaliku, taxaw na démb nee na maa sauvé Macky Sall. Ma ne ko yaa ko sauvé, dëgg la. Xawma loolu ku ko xamul, waaye man xam naa ko. Keroog bañ la génnee nga ñibbi sa kër, taxaw def sa première déclaration na bu kenn dem ci palais bi, keroog damaa live dal ci sa kaw, yow Ousmane Sonko, ne la nag ñun bu ñuy xeex, xeexuñu la Ousmane Sonko nga libéré wu de. Li ñuy xeex moo raw sa libération. Yow victime nga ci xeex bi, da ngaa ànd ak ñun di xeex. Ci xeex boobu ñu jàppale dugal ci kaso bi pendant quelques jours, nit ñëpp génn na nañ la libéré. D'accord, dañ doon xeex pour nga libre, waaye taxul woon lool, loolu rek taxul woon xeex. Man pour nga libre taxul woon ñu doon xeex. Man bëgguma woon sax nga génn kaso, Ousmane Sonko, ci dëgg-dëgg wax naa ko ci live. Jamono boobu bëgguma woon nga génn kaso. Man damaa bëggoon ñu teewaat la 3 fan wala 4 fan, ndax bu ñu la teewaatoon 4 fan, boo defaatoon 4 fan ci kaso bi rek, Macky Sall abal ñu. Man loolu moo nekkoon sama xeex, parce que man damaa xam Macky Sall, la ma ko doon bañ tey moo ñu dal. Moo tax bi nga génnee ne nañu arrêté xeex bi, xale yëpp waaf, ma mere la lool, dal ci sa kaw, ne la ñun ba ñuy xeex, xeexuñu pour nga génn kaso dem toog ci sa digg ñaari jeeg. Ñun say jeeg taxul ñuy xeex. Toog nga sa kër, génn nañu léegi, na fi xeex bi yem, taxoo ñuy xeex. Donte ci nga bokk, mais li ñuy xeex dafa raw Ousmane Sonko. Ñun ak mbon la ñuy jëlee ci réew mi, Macky Sall la ñuy xeex pour mu jóge fi. Kon Ousmane Sonko, doo génn sa kër dem toog sa kër rek ñun ba noppi woo ñu ne na fi xeex bi yem. Keroog ba nga waxee na fi xeex bi yem, ci la xeex bi yem. Mu metti ma lool, ma ne woon kii dañ ko war a génn ci palais bi, te loolu lañ décidé woon. Vendredi la comme un jeudi, c'était décidé que dimanche duñu fa àgg te Macky Sall génnul ci palais bi. C'était déjà planifié. Loolu moom lu ñu réglé woon la ba mu dee, te xamoon nañ ni ñu koy defee, te moom xam na ko moom. Ousmane Sonko, nga génn sauver Macky Sall, moom mu metti ma lool ca booba jamono. Dama live, su fekkee ñi may suivre, ñi ngi may suivre, war nañoo fàttali ko live boobu ma defoon dal ci kaw Ousmane Sonko pour xamal leen ne li ñuy xeex moo gën a fort Ousmane Sonko. Ndeke jamono boobu Ousmane Sonko di wax naan nañu teg gànnaay yi bu ñu ko génn ci palais bi, ndeke boobu Samba Abidjan moom, Samba Abidjan, ndeke boobu teg na avion bi moom mi ngi waaj moom. Ñu ne ko foo bëgg ñu yóbbu la fa tubaab bi, mu leen yóbbu leen ma Abidjan. Ñu ne ko fan ci Abidjan? Mu ne am naa kër goo xam ne ma nga Assinie. Assinie ca sud Abidjan la, à 200 kilomètres de Abidjan, au sud-est de Abidjan, ci plage Abidjan bi. Fa la tabax ab château la fa am Macky Sall, château. Ndeke foofu la bëggoon ñu yóbbu ko fa Assinie, fa la am ngan di château. Ndekete avion, ndekete keroog Ousmane Sonko bu noppi woon 2 fan, ñun bu ñu duggee ci palais bi duñu ko fa fekk. Ndeke booba génn ci tunnel yi ba jël ab ñu dugg ko ci tubaab bi, def ko ci hélicoptère, yóbbu ko Assinie, ca këram nga ca Assinie, ca Côte d'Ivoire, ca ndekete foofu la doon dem Samba Abidjan. Mu ne ko waaw Sonko, yaa ngi tooñ, boo ñu bàyyi woon tey ji kon tey tegal nañ ko Samba Abidjan bu yàgg. Samba Abidjan, Samba Kumba Ndiaye. Waaw, moo tax tey mu nekk fi di wax ak lappi-lappi ak tëb ak dal, waaye boo noppi woon tey la tax nga def ko xam naa ko, parce que boobu ay xaritu sëriñam ñoo jóg, ay xaritu maraboom, xaritu marabu yi ñoo diisoo loolu, woo Ousmane Sonko wax ak moom. Ousmane Sonko sañu leen a bañal. Moo tax bu ngeen déggee ma Ousmane Sonko Mountakha Mbacké di wax, da ngeen di xam ne Mountakha Mbacké moo jaar foofee ci suuf. Ñun ba ñuy xeex, Mountakha moo convaincre Sonko, Sonko mënu ko bañal dara, mu nangul Mountakha Mbacké ñaanam googu, mu ñaan ne ko nañu teg lépp ci suuf te ngeen wax ma seen i bëgg-bëgg naa ci dox. Ousmane Sonko nangul Mountakha Mbacké loolu, waa M2D ñoom ñëpp ñu nangu ko. Ousmane Sonko génn def déclaration. Déclaration boobee moo sauvé Macky Sall. Wax Ousmane Sonko waxantewul de, wallahi azim. Macky dafa daw ci Mountakha Mbacké, yónni fa Aly Ngouille Ndiaye, Mountakha Mbacké intervenir, donte dafa lankoon ci ak njëlbéen, waaye ba bu waxee Ousmane Sonko la Ousmane Sonko teg lépp ci suuf, ndax cër bu mu jox Serigne Mountakha Mbacké. Boobu ñun ñoo ngi xeex, ñun raag rek, parce que Macky Sall xeex la xam, manjaar yi dong la xam, raag amul ay werante. Boobu ñun pare nañu pour na fi jóge. Jamono boobee sëñ Mountakha ñi ngi diisoo ak Ousmane Sonko, yónni ay ndaw. Ousmane Sonko xam ne xamul lu muy def sëñ Mountakha, mu ne teg leen xeex bi ci suuf. Waaye bu du moom loolu tey kenn waxatu ko. Ñu jël suñu ay doléance, 10 doléance jox ko sëñ Mountakha, bàyyi xeex bi. Ba sànq ci suba doléance yi anamu? Ana doléance yi? Dama leen laaj, 10 poñ yi ñu tënkoon teg ko ci loxo sëñ Mountakha, fan la mujj? Anamu?
Macky ngay def lu ko neex, ma ngay layam layam, ma ngay dem ak dikk. Macky la nga yaakaaroon ne bàyyi na ko, dana soppiku, dana am yërmande ci ndaw ñi, dana leen taxaw, dana fexe ba jubbanti ay rëq-rëqam. Tey la waalo gën a aay, tey la Macky Sall yées, tey la gën a yées. Bu ñu ko jekkoo mu daw ci sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa sauvé ko, woo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ne teggi leen seen tànk, ñu teggi. Bu demee ba ximali ko ba xagali ko waat, jóg taxawaat, commencé fàqaat yaram, dañu duma. Waaye billahi billahi, boo xamoon ne la yoot bii yoon baax, du ma ci boole wax, ci boole wax, parce que yéen yi yebaate la amul négocier wuñu, waxtaanuñu, tooguñu kenn. Li ñu doon maye, may nañ ko ba noppi. Bi yoon bu ñu jógaatee, kenn mënuñoo téye, kenn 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 kenn. Na leer, bu fi kenn ne waxuñu woon, bu fi kenn ne kenn dégguñu. Sëriñ Seck aada jeeg ñëpp laay waxal, lu ñu doon maye may nañ ko, du ñu maye ñaari yoon, mënta ne, parce que kii tax ngeen ñuy ñaan daf koo jarul. Macky Sall du nit. Il faut que mu leer. Ku dugg na partagé, partagé leen lii pour mu yaatu, ba bëgg xel yi tàkk, nit ñi yeewu, xam ne ñuy xeex lan la. Tàmbali gu ma waxtaan wi de, partagé leen ko, parce que man uma jot naan partagé partagé, donc man je suis concentré ci li may wax, donc am na loo xam ne dimbali leen ma ci. Kon ngeen gis na jamono boobu ñuy xeex, ma mer loolu ba dal ci kaw Sonko ne ko waruñu woon a arrêté, naan nañu bàyyi, parce que jamono dama ne mais pourquoi mu ñuy arrêté? Moom mi ngi ci kaso bi, nit ñaa ngi dee di xeex pour lan? Nañu Macky Sall may lenn li Ousmane Sonko la ko def mu naqari ñu, loolu moo déclenché xeex bi. Li tax ñuy xeex Ousmane Sonko moo tax, ndax moom li ñu ko def moo rëy rëy goo xam ne gone yi ci la ñu jógee. Jóg gi ñu jóg nag, dañoo bëgg a faj loolu, waaye bëgg a fajaale lu baree bare lu fi dox loo xam ne loolu dañu ko yàgg muñ. Waaye déclenchement bi nga xam ne moo am ci fipp gi Ousmane Sonko mi ñu téye nag, mooy toq ndox bi nga xam ne nag moom bi ñu mel ne toq ci bagaan ci paan bi nag, paan bi dafa fees bay wal. Ousmane Sonko mooy toq ndox bi nga xam ne moo tax ndox mi débordé ci paan bi. Fekk paan bi duy nañ ko duy duy duy, ñu ndaw ñu duy nañu ba fi 10 at ñuy duy rek, ñuy duy rek, di ko duy nag ba paan bi fees. Macky Sall dolli ci kopp ndoxu Ousmane Sonko. Kopp ndoxu Ousmane Sonko boobu nag moo tax paan ba débordé, turu gone yi génn. Kon ñuy xeex pour Ousmane Sonko ñu bàyyi ko, ndax loolu moo yëkkati woon gone yi principalement. Waaye gone yi dañoo amoon saafara lu ñu bëggoon a saafara lu bare bare bare. Loolu lépp naxasaay mënoon nañu arrêté. Mën na ko déet, lu tax ñu arrêté? Dañ koy génne ci palais bi, ci palais bi lañ jëm. Loolu lañ décidé woon, dañ koy génne ci palais bi. Booba armée pare na ci, gendarmerie seen yoon nekkatu ci, dañ moom rek a fa des, takk na ay bagages am pour ñu yóbbu ko Assinie Côte d'Ivoire, ci këram gam fa am. Ousmane Sonko nag ma ne ko ah, ma ne ko Sonko yàq nga lu bari. Waykat ba ne woon Sénégal, mu ne ko Sénégal xelam demoon na bay neex, xaw ma nan xaw ma nu ko waykat ba woyee, waaye wallaay Sonko yàq nga lu bari, waaye daañu ko rëccu. Kii doomi xaraam la, Macky Sall mii moo bon, waaye daañu ko rëccu, wallaay daañu xam ne ki ñu ko séqal ba mu ximali ko ba jógaat. Tey anam mi ngi mel ni du moom Macky Sall ma doon layam layam naan nañ ma jaarale fii ak génne leen ma taata mu rëy. Tey xool ko, mi ngi taxaw, dañuy fontoo, dañuy fontoo. Waaye baax na, dégg nañ nag ci sa wax yow Ousmane Sonko président démb nga ñuy waajalaat. Loolu yéen déggu leen ko, waaye man maa leen koy wax. Discours bi mu def démb, discours la boo xam ne mi ngi ñuy waajalaat. Waajal leen seen bopp, jóg leen, préparé wu leen, taxaw leen tem. Nañu taxawee woon mois de mars, nañu taxawee fukk yu ko raw tey. Waajal suñu bopp, ndax kii nekk ci kaw bo réew mi nii, kii nii muy Macky Sall nii, Samba Abidjan mi demul fenn. Troisième mandat la bëgg a forcer, moo tax ma ngay tëñëx tëñëxi fu ne mu dugg fa, inauguré fii, lancé fii, wër dëkk beeg yëpp, wëndeelu gi yëpp. Troisième mandat bi moo nekk ci xel mi, te dinaa leen wax lan moo tax mu bëgg troisième mandat bi. Jóg leen, daa seeni paaka ak seeni jaasi, taxaw, fàq seeni yati kel. Su ngeen xëyee, su guddee ngeen xooj ko ci ndox mu fanaan yat wi. Su ngeen xëyee, bu jant bi génnee ngeen teg ko ci naaj wi, bàyyi ko mu wow. Bu guddee tee ngeen xooj ko ci ndox mi mu fanaan. Bu ngeen xëyee tee weer ko ci naaj wi. Yetu kel bi nay fanaan entre ndox mi su guddee, su bëccëgee ci naaj wi, day tax mu gën a dëgër. Xooj ci ndox bu guddi gi, bu naaj wi génnee nga weer ko ci naaj wi ba mu wow. Bu guddee nga xooj ko, bu naaj wi génnee nga bés bu ne yet wi kel bi na dëgër, bu mu damm. Li ma leen caaxaanu ma nag, tàmm ngeen lu ma wax ngeen ree ka xàqtaay o ma gëtu caaxaan de. Li ma leen di wax lu leer naññ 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 la. Fàq leen yetu kel yi, bu guddee ngeen xooj ko ci ndox, bu jant bi fenkee ngeen weer ko ci naaj wi. Di ko def noonu bés bu ne ba keroog xeex bi di déclenché. Jóg leen ngeen taxaw. Li ma leen di wax waxantuma de. Macky Sall du nit, yéenewul Sénégalais yi lu jub, yéenewul Sénégalais yi ak suqaliku, xol bee bon. Moom ak i frère am ñoom ñëpp dañoo judd ci ak mbon, judd ci iñaan, yéene wuñ Sénégalais yi dara, bëgguñu Sénégalais yi am, bëgguñu Sénégalais yi faju, bëgguñu dara. Lépp lu baax seen bopp lañ ko yéene. Bu ñu sañoon Sénégalais yëpp ci ndóol la ñuy dëkk guddeeg bëccëg, ñoom ñu tiim leen di leen compal, di leen sarax. Seen xol yi baaxul, dañoo soxor, dañoo judd ci ak coxor ak bon ak iñaan. Kii mooy famille Sall, Faye Sall. Loolu nag nit su ko xamee da ngay xam sa bopp, taxaw dëgër, taxaw tem, bàyyi bu ñu naan réew mi jàmm la ñu bëgg, fitna baaxul. Képp ku leen di wax réew mi jàmm la ñu bëgg, fitna, ab tappalekat la, c'est un défaillant. Képp ku la wax loolu, utal buum takk ko ba mu ne code, nga ubbi sa kaaf dugal ko fa, tëj ko fa. Nous avons besoin de patriotes, de combattants. Emmanuel Macron lan la wax démb? 27 présidents yi nekk Union européenne la boole, indi leen France, yóbbu leen ci château bi gën a rëy ci France, muy château de Versailles, tëj leen fa ñuy waxtaan. Union européenne yëpp président ñu daje. Emmanuel Macron ne leen dañoo war a taxaw ñun ñëpp ànd, bokk ndey bokk bàyyi pour am suñu indépendance, moom suñu bopp. Li xew Russie wane na ne ñun ba léegi amuñu indépendance. Russie taxaw na ne day xeex ak Ukraine, dund gi nar a cher, essence bi cher, lépp nar a cher. Russie moo ñu jox gaz, moo ñu jox essence ci lu bari.
Ba ñun suñu àndandoo bi Union européenne gi nar a tas. France na nañu dal ci kaw Russie, Allemagne ne du ma ko def, ndax damaa am lu ma 3000 entreprises yoo xam ne dañuy liggéey ak Russie. Ba pare man sama gaz bi nga xam ne moom la ñuy toggee Allemagne di ko chauffé ci kër yi sedd bi, lu ci bari Russie lay jógee, mënu ma ko dagg noonu, day su ma ko defee musiba am. Kon man président bi dañ may folli, ndax peuple bi duñu mën, duñu ko nangu. Kon man il faut ma maslaa naxante. France bëgg lii, Allemagne bëgg lee, Pologne jaar fii, Roumanie jaar fee, déggoowuñu. Xeexu Ukraine bi li mu gën a déstabiliser mooy Union européenne. Bu ñuy xeex muy tas, waxoon naa ko, day tas. Poutine li muy njëkk a tas mooy Union européenne. Emmanuel Macron loolu la tiit, moo tax mu dajale leen démb ne leen nag lii xew Ukraine te Poutine def ko, li muy njëkk a firndeel mooy ñun ba léegi foruñu, ba léegi amuñu moomeelu suñu bopp, amuñu moomuñu suñu bopp. Ñun Europe dañoo faible ba léegi. Américains ñoo ñuy garder ci OTAN, waaye koom-koom beeg dund beeg gaz beeg pétrole beeg blé bi jógee Russie dafay wane ne ñun ba léegi mën naguñu suñu bopp. Kon il faut que ñu ay pexe pour moom suñu bopp, am suñu souveraineté. Mu ne leen nag moom sa bopp googu dafa am njëg. Njëg gi mooy lan? Mu ne bakkan, tay la bakkan. Emmanuel Macron wax de, nee na bu ñu parewul pour xeex tayee suñu bakkan yi, ñun Europe duñu moom suñu bopp ci Russie, duñu ko moom ci Amérique. Il faut que ñu am défense, am sécurité, am dund, am gaz, am pétrole boo xam ne kenn duñu chantage. Démb la ko wax Emmanuel Macron. Ma ne ko waa yow Emmanuel Macron, yow boo demee ba xalaat na yow France ak ñi bokk Union européenne da ngeen war a moom seen bopp, am seen indépendance, waaye yéen ñi ko xalaat wax ngeen dëgg de, d'accord naa ci li ngeen xalaat, waaye ñun africains yi ko bëgg ñun ci yéen, waaye ngal la yéen bu ngeen demee ba jàpp ne Poutine leen a noot ba ngeen bëgg moom seen bopp, am souveraineté, waaye ñun ñi ngeen noot, ñun yor suñu CFA, yor suñu école, yor suñu économie, yor suñu entreprise, yor suñu or, yor suñu zircon, yor suñu lépp mi ngi seen i loxo. Waaye ñun kon ñun fu ñu jëm? Est-ce que yéen a ngi dégg Emmanuel Macron li mu wax? Maanaam moom la mu bëgg, ñun moom lañu bëgg. Ñun dañ ne ko France dégage, dañoo bëgg moom suñu monnaie bopp. Franc CFA bi bëggatuñu ko, làkk France bi mu ñuy imposer bëgguñu ko, armée française bi mu dugal ci biir réew mi bëgguñu ko. Mali na ñun dañoo bëgg moom suñu bopp. Ñun Mali mun leen yéen France de. Emmanuel Macron bi wax lii moo wax lee de. Mali na leen may leen, ñun dañoo soxlaatuñu leen Mali, ñoom ñu lànk ne duñu génn Mali. Emmanuel Macron bi imposé France Mali, moom moo bëgg Russie wàcce ko. Kañ ngeen di nekk ay nit, comprendre adduna bi ni muy doxee, rapport de force, xeex rek a fi am. Ay tàllal sa loxo ma ñaanati Yàlla baax naa ki, loolu yëfu yambar la. Li ma leen di woo mooy entraîné wu ba taxaw, lekk ba taxaw, entraîné wu ba taxaw, jàng armation, fàq ay yet. Man je vous appelle à un combat patriotique, je vous appelle pas à la mosquée pour prier. Mu leen ngeen yor kurus ki soxla wu ma ay tur ñaankat ki ay kurus, xeexkat laa soxla laa wax. Man wax day leer. Tubaab yi ñoom dañuy xeex, ñu ngi taxawaay fi mu toll nii di dajaloo. Emmanuel Macron ñoom ñëpp tiit, ndax bu ñu xefee Europe tas, ndax Europe dañoo bokkul ay intérêt, bokkuñu ay tolluwaayu économie, bokkuñu ay tolluwaayu développement. Léegi kenn ku nekk léegi sa intérêt ngay xool. Jubóowuñu ak Russie, waaye France moom ni mu taxawee pour dagg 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 dagg, Allemagne mënu ko, Roumanie mënu ko, Pologne mënu ko, ndax ñoom dañoo am koom-koom boo xam ne bu ci Russie génnee loxo musiba am. Waaw, ñun Sénégal ñu nekk CEDEAO, Mali am nañu bëgg régler seen problème. Emmanuel Macron dal ci kaw Mali parce que Mali ànduñu ak moom, ñu jaar ci suuf ruux Macky Sall ki Ouattara ki Samba Abidjan, ñoom ñëpp ñu dajaloo dem CEDEAO jël ay sanctions teg ko ci Mali. Mali nga xam ne mooy premier partenaire commercial du Sénégal dans le monde, entre jaay ak jënd, Mali mooy premier partenaire Sénégal. Li Mali dugal ci Sénégal ci wàllu budget, droit douanier, amul benn réew bu ko dugal Sénégal. Mali, 25% de notre commerce extérieur, c'est le Mali. 25%, Macky Sall nga arrêté ko ndax lan? Lu neex Emmanuel Macron. Emmanuel Macron bi la dugal ci loolu, moom ma ngay négocier ak Union européenne. Allemagne na man li nga bëgg yow France du ma ko def, li nga bëgg mooy dagg sama relation yëpp ak Russie ndax Ukraine, man Allemagne du ma ko def, su ma ko defee sama réew tàkk, ndax man gaz beeg pétrole bi ak blé beeg yu bëree bëri man foofu laa ko jëlee. Donte jubóowu ma ak Poutine, waaye il faut que maslaa ak moom ndax sama ay intérêt économique du ma ko sànq. Yow Macky Sall nga jël sa 25% de l'exportation, sa 25% de ton commerce extérieur nga sànni ko ci àll ba ngir lu neex Macky Sall, ngir lu neex Emmanuel Macron. Ngeen ne kii nit la yéen, kii Macky Sall nii ngeen ne nit la, ngeen ne kii Sonko daf ko war a respecté, kii def Sonko dafa war a toog ak moom, kii Sonko dafa war a am lu mu wax ak moom. Loolu bu ko Sonko defee ma bàyyi Sonko man, wax day leer, bu koy def ma di ko ba. Li may wax est-ce que leer na? Emmanuel Macron ngay daw fi mu toll nii, ñoom ñëpp a jaaxle ndax lan? Poutine. Léegi bu ko Mali jógee def lapato yi ne oui, attention à la France, la monnaie c'est sensible, hein. Attention, hein, vous êtes des amateurs, hein. Oui, attention, une monnaie c'est technique, c'est complexe là, c'est assujettis ñi nga xam ne ñoom seen yuri la France liggéey. Xam nga colonisation bi ci gën a garaaw nag mooy colonisation psychologique, colonisation mentale. Nga am complexe parce que jàng nga ñëw am des diplômes, ñëw taxaw nekk cadre dans des grandes institutions, tu parles français, oui, dem dugg ci avion yi sol costume cravate, tu es bien, tu es un grand cadre, une voiture, une maison, tu voilà, bu ah non, attention, il faut tout ça, c'est complexe. Ces gens-là, on n'a pas besoin, on n'a pas besoin de ces gens-là, il faut les mettre à côté, on n'a pas besoin de ça, rien n'est compliqué ici. En matière la politique monétaire, il y a rien. Naa ci ñëw live, naa ci def live sur la monnaie, je vous ferai un live sur la monnaie, les mécanismes de gestion, la monnaie comme outil d'ajustement. Voilà, c'est un effet de levier la monnaie. On va vous expliquer c'est quoi la monnaie, c'est pas compliqué, c'est du bluff, dañ leen di nax.
Xeex rek, man gëwuma leneen, man xeex laa gëm. Gëwuma ay nañ dem sëñ Muntaxa na ma ñaanal, ay sëñ Mbay Si Mansour, gëwuma loolu. Futteeku xeex, ki ngay xeexal duma la, rey la wala nga rey ko, kenn dund. Mais mënuñu fee nekk ci lii mënta continuer. Macky Sall benn langage la dégg, mooy dóorante. Macky Sall xeex, ki koy du xam xamul ki saa yoo toogee ak moom négocier wala ngay maslaxa ak moom, mu jam la. Warkat dalay war. Macky du ku ñuy négocier, du ku ñuy diisool, du ku ñuy dialogueel, dalay war. Képp ku mas a dialogueel war na la, warkat bu mag la. Ki mu xam mooy ki koy tëgg mbéj tëll, ki mu xam mooy ki koy fekk ci palais bi génne ko, kooku la xam, kooku la respecté, kooku dong lay déglu. Xeex rek, xeex rek. Léegi moom ci li Ousmane Sonko wax démb, bokk na ci fànn bii ma nekk, point bi li mu bëgg a wax ndaw ñi na awma wéeruwaay, dewuma ci benn président bu nekk bitim réew, seetiwuma kenn ngir di ca wéeru pour bu ñu dalee sama kaw ma am wéeruwaay ku ma jàppale. Déedéet, seeti uma benn président, xawma kenn, Yàlla laa xam ak Sénégalais yi, yéen ñi. Gannaaw Yàlla, sama kaaraange, samay la ma bëgg mu sotti mu ñàkk a sotti, sama falu président, lépp gannaaw Yàlla ci seen loxo Sénégalais yéen laa ko teg. Ba ma ko tegee seen loxo mois de mars, génn ngeen wane ne kat sama kaaraange yéen a ko yore. Te na ngeen ko yore woon mois de mars bee weesu, gëm naa ne tey jii bu loolu naroon a amaat tamit, noonu ngeen di génnaatee lu ko raw pour taxaw yor sama kaaraange, parce que jàpp ngeen ne ci li ma nekk dëgg la. Man su may xeex ngir Ousmane Sonko, damaa jàpp ne li mu nekk dëgg, damaa gëm ne ci dëgg la nekk, moo tax bu nekkoon ci dëgg du ma ko far. Te ñu ëpp ci Sénégal yi gëm nañu ko dëgg la, ci dëgg lay dox, moo tax ñu pare ñun pour joxe suñu bakkan, ñun pare nañu pour dee ngir Ousmane Sonko. Loolu dafa war a leer, il faut que Macky Sall xam loolu. Kenn mënuñoo xooxatal, man kenn ma xooxatal, kenn mënu maa xooxatal. Fet gu ne jaar nañ ma fa, xooxatal nañ ma, jéem nañ lu ne. Il faut que ñoom ñooñu, ñoom mafia bi, le cartel la narcotrafiquant, il faut que ñu xam ne man sama bakkan bi dama koo joxe man ngir Sonko mën a falu. Dama ko joxe ba pare, sama lépp laay joxe ngir Sonko falu, ndax sama benn bakkan bi Sénégal ko gën. Sama benn bakkan bi bu ma ko mën a joxe pour Sénégal soxali ko, ma joxe ko. Benn bakkan képp pour Sénégal dem, loolu dara du dara, mën nañ ko sacrifier pour Sénégal. Loolu di tant que Macky Sall xamul ne nit ñi pare nañu pour dee ngir Sonko, tant que Macky xamul loolu du bàyyi Sonko. Il faut que mu xam ne nit ñi pare nañu pour dee, te ñëpp duñu dee de. Bu 10 ci ñun dee, Macky dana dee ànd ñun. Fu 10 ci ñun dee wala 100 duñu bàyyi, Macky dana dee ànd ñun, donte moom képp mooy dee. 100 ci ñun dee waaye jar na ko. Bu 100 ci ñun dee woon, Macky Sall dee wala ñun, jar na ko. 100 yooyu ay shahid la ñuy nekk, daañu sauver lu mat ay millions sénégalais yoo xam ne ñoom deewuñu. Il faut que am ñu pare pour sacrifier wu pour que Macky Sall wàcc sénégalais yi. Soyons prêts au sacrifice, parce que loolu la laaj. Ki ñu ko seqal du nit, nawloo wuñu, faale wuñu, respecté wuñu, toppatoo wuñu, liggéeyaluñu, ci lu ñuy lor ak lu ñuy sànq guddeeg bëccëg ci lay dox. Ku mel ni dañoo war a jël suñu bakkan, jóg taxaw xeex, jihaad ak moom, mu may ñu, mu rey ñu wala ñu rey ko. Voilà, comme du nit nag, nit ku dul nit ñu jox ko lépp ci réew mi, ku dul nit ñu jox ko armée bi, police, budget, gendarmerie, décret yi muy nommé, di def lépp, ñu jël suñu lépp jox ko, te moom du nit. Kii dañoo war a jóg xeex ak moom nu mu gën a gaawee, mu abal ñu, amul layam layam. Waaw, gis naa ñu ab épinglé YouTube page bi may live fee nii, muy Facebook bi. Balaa yàgg maa nga jëm ca YouTube ba, fa laa ko def. Lii may wax ni bu leen intéressé, dem leen ngeen abonné wu ci page YouTube bi Jiji épinglé fii, YouTube page activiste yi, parce que Facebook bi man dama koy génn dem ca YouTube ba di fa live. Ku ñu bëgg a suivre, da nga dem ca page ba nga abonné. Mi ngi nii ñu épinglé ci suuf, soit dit en passant, dama koy wax rek jàll, lien YouTube bi. Kon ñaan dafa tàng, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, mais Ousmane Sonko tàngul de, maa ko gën a tàng fuuf. Ñun ñi topp ci ginnaawam ñoo ko gën a tàng bay baax. Ousmane Sonko tàngul de, Ousmane Sonko yii, Ousmane Sonko tàngul. Opposant radical la, amul lu muy maslaa, amul lu muy may kenn. Wax na dëgg, wax na dëgg. Ñu laaj ko ci li nga xam ne léegi moom la yoree Casamance ga mu falo, ci programme am na muy liggéey. Dégg ngeen ko lam ca wax, ña ngay audité, fekk na loo xam ne fa la ko fekk, lam ca mën a jubbanti ma ngi koy jubbanti ndànk-ndànk. Doo ñëw rek def lépp daal di ñëw braqué. Ousmane Sonko néewul ne bu ñëwee day soppi lépp ci saase. Nit ñi dañ koo teg foo xam ne ak di ko waxal wax joo xam ne naan dafa bañ France ak Ousmane Sonko bañul benn France, Ousmane Sonko bañul africain, Ousmane Sonko bañul arabe, Ousmane Sonko bañul russe, Ousmane Sonko bañul kenn. Xam ngeen Ousmane Sonko lu mu defa? Ousmane Sonko dafa bëgg boppam. Bëgg sa bopp nag tekkiwul bañ ñeneen ñi. Lii kat lañ koy jéem a tuumaale, di ko jéem a diaboliser. Ba bu toogee tubaab ñu ne système bi, mel ne système bi tubaab la. Kan mooy ne système bi tubaab la? Kenn mos ta wax le système est blanc. Le système n'a pas de couleur. Le système a la couleur de l'arc-en-ciel. Le système mooy góor jigéen. Le système, c'est pas X ou Y. Le système, c'est un tout et un rien à la fois. Ousmane Sonko bu faloo président, dafay toog ak français yi, di wax ak français yi.
Dafay liggéey ak France, day liggéey ak képp koo xam ne bëgg nga liggéey ak Sénégal pour une croissance, benn suqaliku mutuel boo xam ne ñun ñi ko seq, kenn ku ci nekk da ciy gis àqam. Loolu diine moo ko njëkk a nangu, Yàlla moo njëkk a nangu loolu. Kenn warut a lekk àqu kenn. Man su ma manee loo mënul, nga man lu ma mënul, te su ñaari maneel yooyu mënuñoo ñàkk bañ a daje, dañ koy boole def ko benn maneel. Waaye ca kaw benn maneel googu, kenn ku nekk képp la nga indi dugal ko ci benn maneel googu, loolu la cay ball da nga cay jot sa wàll. Loolu moom amul sénégalais, amul tubaab, amul naar, amul juif, ñëpp ci yem. Kooku moom Ousmane Sonko newul bu ma fi génn may génn tubaab bi ñun Sénégal, waxul loolu. Daañu liggéey ak képp ku bëgg a liggéey ak ñun, waaye nag condition yi ñuy liggéeyee foofu la Ousmane Sonko ne daañu ko saytu ñun ba nga xam ne pexe ye ak nañuy liggéeyee, bu ñu ko saytoo teg ko ci kaw table gi, daañu gis ne lii kat moo gën ci Sénégal la fi amoon. Mooy bu fekkente ne njariñ dana ci am, Ousmane Sonko dana fexe ba la ëpp ci njariñ la di dellu ci Sénégal. Bu fekkente ne ñu ne ak tubaab bi ñoo ko seq ci suñu ay mball, suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon, suñu or yëpp réew mi, Yàlla dënk Ousmane Sonko nee na Macky Sall jël na ko jox ko tubaab bi. 100 boo jël, tubaab bi ñoom ñoo moom 90 ya, ñun sénégalais yi 10 lañ ci am. Ousmane Sonko nee na loolu dëgg du yoon. Mënuñoo am gàncax ci réew mi, am ay mball ci réew mi, am ay richesse, am ay loo xam ne koom-koom la ci réew mi, moo xam ci suuf si, ci gàncax gi, ci géej gi ak fu mënta jóge, ci mball meeg pétrole beeg gaz bi, Yàlla jox ñu ko ñun Sénégal.